Biir Rëbës. Maanaam bu amee urgent dëgg-dëgg, booy yi mën nañoo gis kenn, benn garde, ñu woo ma ci WhatsApp bi direct, sans problème, xat du damm. Man du ma joxe sama source nag, du ma ko wax, loolu kenn mënu ci dara. Mais dama leen wax réew mi ni ma ko téye dafa ëpp. Seydou Kane mi gars yi di coow, sénégalais yi di coow ba léegi, sénégalais yi xamuñu ko, maa ko xam. Bala may ñëw ci Seydou Kane tamit, damay ñëw ci Mamadou Gueye bii, dinaa ñëw ci moom. Mamadou Gueye dinaa ci ñëw, dinaa ñëw ci kaawu Mamadou Gueye bi nu jàpp moom it, muy meeru Dizac, di meeru Caaroy Dizac. Mamadou Gueye moo fi amoon problème. Bu ngeen déggee li waral problème bi, maa ngi gis gars yu bari di live, mais man bokkuma ci parparloo, moo tax awma parti. Man faru, man foofu boo ma kalaa bëggee canaliser foofu du dem. Mamadou Gueye mii ñu jàpp fan yii te mu nekk chambre 42 te nekk meeru Caaroy, dama leen nettali lu tax ñu jàpp ko. Bëgg naa nag bu ma sañoon tey waa kër Mamadou Gueye yi dugg. Xaaral ma woo sama waa ji Tidiane, bu dee may dégg mu ñëw dugg ci live, parce que moom mook maire bi ñoo nekk, te man dama cee am lu woo kong lu ma téye, dafa am lu woo kong lu ma téye, te moom mi waayu maire bi la. Waaw, maa ngi koy woo. Jamonoy Macky Sall dañoo bëggoon a tabax tribunal, palais de justice Guédiawaye, Pikine, ndax Ndakaaru rek moo am tribunal bu mag, te Ablaye Wade moo ko fi def. Te ñëpp xam na ne tribunal Dakar am na huit juges d'instruction yu fa nekk, maanaam am na cabine 1, cabine 2, cabine 3 ba huit cabine yoo xam te ne juge ña nga fa. Kon xanaa liggéey bi ma ngay gaaw foofu, ma ngay dox, mais Guédiawaye ak Pikine liggéey bi doxut. Te boo demee 100 mètres, dem camp pénal, dem ci kaso yi ëpp ci Sénégal, li fa ëpp mooy waa Pikine ak waa Guédiawaye. Bu ngeen gisee gars yi naan atte bi dafa yéex ak naan atte booy, parce que juge yi ñoo doyut. Palais de justice amul Sénégal, benn moo fi am. Waa ji ñu jox ko ay milliards, mu war a dem Guédiawaye, moom ak Mame Boye Diao ak kii nu mu tuddati waay, dimbali leen ma, dama koo fàtte. Ponkal mi dossier bi du ngeen ma dimbale, dimbali leen ma ci dossier bi gars yi. Mamadou Gueye moom sama xel dina ñëw, dina ñëw tuuti, sama xel dina ñëw. Du mbay ñaa, déedéet, Ismaïla, waaw, merci, Ismaïla Madior Fall. Ñoom ñett lan jox ay hectares biir Géejawaay, Pikine, pour ñu war koo tabax, def ko ay tribunal, def ko tribunal. Ñoom ñu ne tëndiix suuf sa lekk, xaw ma dañoo jaay, xaw ma dañoo lekk. Déggoo leen ma de, Sénégalais yi, maay wax ak yéen, li may wax lu am importance, parce que ci réew mi la. Li may wax ni dafa jur polémique. Dama leen di indil lu leer, lu wow, tegal leen ko ci table, ngeen mën a comprendre tey actualité, tey lii daw tey lan la ci réew mi. Léegi ñoom ñu war a tabax foofu tribunal, mais problème bi a nekk ba léegi nii may wax ak yéen, xeer sax teguñu ko fa. Lii nan jàppee Mamadou Gueye mii, du Ousmane Sonko moo ko jàpp, du politique, du mbirum politique, déedéet. Mamadou Gueye du mbirum politique, du mbirum Ousmane Sonko. Man Mara du peuple maay wax ak yéen, tegal leen ci table ji lu leer, lu wow, may leen ma nopp yu baax yi. Farlu ma Ousmane, farlu ma kii, mais dëgg Yàllaa ko moom, parce que ñii suñ xaalisu réew nan lekk, suñ xaalisu réew nan sàcc, ba pare di dox ci dëkk bi am fi baat, te waruñu ko nangu. Kuy sénégalais waroo nangu loolu, moo xam ak koo mën a faral, mais waroo ko nangu. Léegi bi loolu amee, ñu convoqué Ismaïla Madior Fall. Ba mu demee ca tribunal ba, ca juge ba, moom dafa nangu, dafa avoué.
Juge bi takkal ko bracelet, bàyyi ko mu dem këram. Mame Boye Diao mi nga xamante ne nii moo remplacé, non, kii Mamadou Gueye ko remplacé, parce que Mamadou Gueye mooy directeur des domaines. Directeur des domaines mooy fa ñuy daggee suuf saak impôt yeeg yooyu, ba pare nekk meeru Caaro yi. Xanaa kay Mamadou Gueye bu dee nit ku jub la, bu ñëwee fekk Mame Boye Diao am lu mu def ci suuf seeg terrain beeg yooyu, da ko war a lijjanti ba mu leer. Mais ndekete moo gën a dëng Ismaïla Madior. Mamadou Gueye mii booy di jooyal ci TikTok bi nii, man lu wow laa yore de, li may wax kenn du ko dindi parce que alalu réew mi la. Ba léegi nii may wax ak yow, teguñu birig Pikine, teguñu Géejawaay birig. Maanaam tribunalu Géejawaay, yéen xam ngeen ni mu mel ba tey. Boo fa rombee doo ko sax bëgg a xool ndax màgget, miir yi mën naa daanu. Moo tax xam naa juge yi lan fay toog du bari parce que wóor dal ba sax mën naa daanu war na seen kaw ñu dee. Jeelmaan yi nekk ci kaso bëgg ñu àtte leen, juge yi ak procureur yi war a liggéey, amuñu fun liggéeyee. Waa ji ne ko tëndix lekk. Léegi dama leen di nettali moom Mamadou Gueye bi ñu ko convoqué, au lieu mu dem wuy ji, wuy ji wudde comme ci waa kër Macky Sall yi la bokk, mu dem gisanteeg Mimi Touré. Mimi Touré ne ko bul wuy ji, ñun ñoo lay protéger. Lii moo waral Mamadou Gueye nekk ci dëkk bi at kenn mënu koo jàpp. Fekk na coalition bii bu Jomaay bii la bëggoon a rejoindre. Maanaam loolu militant Mamadou Gueye yu bari xamuñu loolu, xamuñu ne Mamadou Gueye mii meeru Caaroy bii buñ ko jàppatoon fan yii coalition Jomaay lay dem àndal, ndax Jomaay dafa toll ci gudd yoo xamante ne nii dafa soxla miir yi, ndax élection yi yàggatut, élection yi yàggatut, léegi ñëw na ba pare. Donc ni Jomaay def Mbuur, bëgg a téye Mbuur, def ko ñërëb parce que Mbuur la doon jàngee, waxoon naa leen ko bee passé, bëgg koo téye dëkkam, bëgg a téye réew mi Sénégal, noonu la ci doon boolee bu caaro yi. Waaye dama leen di wax ne àdduna Yàllaa ko moom. Pour maanaam manigance yi ñuy def di ko xëpp ci kaw Ousmane Sonko, faraluma Ousmane, mais dëgg Yàllaa ko moom. Dama leen wax kan mooy Mamadou Gueye. Daf doon rejoindre coalition Diomaye, ñoo ko doon protéger. Moo tax mu jaaxal leen Sénégalais yi, nan la Mamadou Gueye mën a lekkee suñu xaalis te woowu ñu ko, jàpp ñu ko, takkaluñ ko bracelet. Mame Boye Diao ñu takkal ko bracelet, bàyyi ko mu dem. Ismaïla Madior ñu takkal ko bracelet, gis ngeen ko, mais moom nanguwut a dem. Waaye bi mu wàccee nii, xam nga am na juge yoo xam te ne moom kenn tënku leen, du président, du premier ministre, du dara. Ñoom seen liggéey nañuy def convenablement, correctement. Kenn mun leen a dàq, kenn mun leen a pousse, kenn mun leen a randal, parce que seen liggéey nan yor, am loi, am degré mu protéger leen. Juge boobu nag moo ko bàyyi ba mu wàcc aéroport, mu ne ko taraw lis jàpp yóbbu. Maanaam laataa ñoom Mimi Touré di yëg, ñoom Abdourahmane Diouf ak coalition Diomaye bi ba ci président Diomaye, ñu jàpp yóbbu. Fii may waxe ak yéen, Mamadou Gueye dana génn léegi de. Maanaam ñin war a jàpp, sàcc yin war a jàpp ci réew mi, nan jàpput. Sàcc yi dox am doole ci réew mi dafa bari te dañ koy politiquer. Maanaam ñoom dañ koy politiquer, wut seeni chroniqueur ci télé yi, wut seeni journaliste, am nañ sax ay député. Maanaam ñoom bàyyiwuñ dara. Ay milliards nan sàcc, ay milliards nan sàcc ba pare bëgg rey sénégalais yi ak di victime wu sew. Buñ leen laalee, xolal, duñ tudd juge bi leen jàpp, duñ tudd policier bi, mais Ousmane na ñuy tudd. Tudd ñu Jomaay de, Ousmane na ñuy tudd. Te yéen a woote woon jub, jubal, jubbanti. Loolu ngeen woote woon ci réew mi, jub, jubal, jubbanti. Pour waa caaro yi nga xamante ni yéen a ngi bënn seen bët di jooy ci réew mi, maanaam cas bi dëgg-dëgg nii la demee. Ismaïla Madior, Mamadou Gueye, Mame Boye Diao nanu jox ay hectares yi hectares. Ñoom ñoo nekkoon directeur domaine, Ñu war ñoo tabaxal tribunal, palais de justice, atteel ñu sunu jeelmaan yi, lijjanti li xew ci réew mi. Ku bëgg a dëkk Géejawaay wala Pikine, bëgg a dem Ndakaaru, léegi Pikine ngay yem wala Géejawaay, paas bi day wàññeeku ci yow, coono gi wàññeeku ci yow. Ñoom ñu ne ko tëndix lekk, jënd ci ay kër, ay oto, seeni doom di dawal ay huit huit, di ñu romb, di ñu may ay 100 000 ki 200 000. Dëkk bi dafa war a continuer mel noonu? Déedéet. Am na ci loo xamante ni kenn waru cee far nit, donte da ngaa far ak moom, bokk ak moom benn parti, mais dëgg moom Yàllaa ko moom. Ñin war a jàpp ci réew mi nan jàpput, il faut ñu jàpp leen, arrêté leen, li ñu yor ñu delloo ñu ko, ndax suuf sa nekk Géejawaay ak Pikine ñun soxla nañ ko. Amuma terrain. Yéen ñi may seetaan ñu ci bëri amuñu terrain, amuñu pàkk bu ñu dëkk, wala boo ko bëggee di nga ko jënd millions yu bëri. Pour lan ñuy seetaan ay nit di ko sàcc ba pare ñun ñuy toog di leen défendre? Ah, jël seeni influenceur di leen fay, ñii ñu yóbbu leen fii, ñii ñu yóbbu leen fii, ñuy saaga ndey di wax lu ne. Te yow lan lay jox sa xaalis sa yaa ko moom. Waaw, ba léegi ba kañ du ngeen yeewu nga tuuti? Mais nan yeewu tuuti. Mamadou Gueye mii sàcc la. Mamadou Gueye sàcc la, sunu yëf la sàcc, sunu alal. Kenn tëju ko. Monsieur le juge moo xam ne kii ab sàcc la, ñu convoqué ko, nangu wut a ñëw, mu wàcc aéroport, ñu ne ko tarawlis jàpp. Nii la demee, yoonu kenn nekku ci, benn politicien du dugg ci. Xanaa bu dul coalition Diomaye, ñoom ñoo koy protéger di ko aar, parce que mairie Thiaroye noonu soxla ñoom. Merci Kadia. Maanaam ñoom mairie Thiaroye la Diomaye soxla, mairie Thiaroye la Mimi Touré soxla, moo tax ñu doon protéger Mamadou Gueye, mais du affaire politique. Bu ñu kenn yóbbu sonal ci affaire politique. Ay sàcc nan, ñoom ñoo ko lekk ak seen njaboot ak seeni waa kër ak seeni militant. Nanu génne sunu xaalis jox ñu ko, ñun soxla nan ko. Looluy dëgg. Waaw. Beneen bi ci tege nag mooy Nabou Dash. Nabou bii moom ñëpp xam nañ ne dafa amul classe. Nabou moom sama waay la, mais dafa manqué classe. Ndax man moom ba mu dalee xuloo ba léegi, ñi muy attaqué ñëpp mosuma dégg ko gën tontu ko. Nabou, ñi muy xulool ñëpp mosuma génn, mosuma dégg ku tontu Nabou. Nabou Dash, bu amee ngeen wax ma. Maanaam Nabou Dash, bu amee ngeen wax ma. Musuma dégg ko ku musuma dégg ci ñi muy attaqué ku ko tontu, musul am. Bii xool leen ko. Musuma dégg moom ku ko tontu. Nit day am jaanu biir, nit day am kilifa, nit day am link. Link mooy jàpp góor jàpp góor jàpp, loolu muy link. Mais koo séqal yaa ngi koy enregistré, koo séqal yaa ngi xaar xuloog moom pour teg ko ci internet bi. Dafa ñaaw, loolu day yàq deru influenceur. Influenceur warut a doxee noonu. Homme de confiance nga war a doon, da ngay xam lépp, dajal lu bari teeku, mooy tax nit ñi ñeme la. Parce que audio jàmbur boo ko tegee yàqoo ko de, dëgg la de, di nga ko def lu ko metti, mais sa bopp nga yàq. Kali ci réew mi ku am personnalité, kan moo koy woo téléphone di wax ak moom? Kenn. Aadamo moom waxatuma ko, ma nga ca GIE, amatul information. Ci GIE lay nekk, Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire ci la nekk di. Adamo mënut leen wax dara ci réew mi di, wala ñun ñu dugal ba pare mu gis ko tage dem wax coow ci, mais amatul information. Booy yëpp ko ba jaam la, traître la, day enregistré waate di teg audio jàmbur. Loolu du liggéey influenceur. Da nga war a régler cas yi, teg ko ci ordre. Mën nga wax ak ku ne ñaari camp yëpp te doo enregistré kenn. Yow ku la enregistré moo xam, man de ku ma enregistré yaa xam, men du ma enregistré kenn. Muy lu neex ak lu naqari, du ma ci dox te du ma mës a taal live di teg audio jàmbur. Man ñi ma doon man ku ma def lu ma metti, sama xarit sax du fii laa koy réglé. Déedéet, xalaatuma ko ci àdduna. Déedéet, mukk. Sama vie privée Kii mës nañ liggéey wala mës nañ nangam, may taal sama live fi di ko fi teg. Yàlla tere loolu, defoo ko moom sa bopp nga koy def yow. Nit ñi moom boo wootee ñu seetaan si la. Fi mu toll nii, su ma tafoon léegi sama benn xarit commencé cee wax, 10 000 personnes day taxaw. Lu ko jar? Ñi lay seetaan bëgguñu la, topp ñu la di. Mieux vaut nga am public bu normal, public bu lay topp di la déglu, nga leen di jox information yu leer yu fiable, jeex na. Luy problème bi? Mais nii ñu nekkee ci réseau yi nii du dëgg, du yoon. Jël ay audio jàmbur di ko dugal, ay vidéo jàmbur di ko dugal, naan waxante dëgg. Man maa ngi ba Maroc, kenn mënul ci man dara. Wax dëgg Yàlla, loolu moom nit ñi dañ lay xeeb sax. Da nga yaakaar nit ñi dañ laa bëgg wala dañ laa topp, dañ lay xeeb. Loolu du yëfu influenceur. Bu yeboo ku koy jéem wala nga bàyyi ko, wala nekk di taal di saaga ndey, créer coow pour nit ñi seetaan la, loolu bësu kaña la, baaxut. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit dañ ne nit boo duulee ba tabax jàkka, boo waxoon dëgg tabax jumaa. Waaw, te looluy dëgg. Il faut gars yi delloo si xel yi, xam ne ñii dañoo jeexal, amatuñu, maanaam amatuñu dara ci réew mi ci Sénégal. Kali xalaatul ñëw ci Sénégal, du dugg. Fu muy dem? Kali du ñëw Sénégal, pare na fi, c'est fini. Adamo kayitu góor jigéen la yor, passeport. Waxuma ko de, Rox moo génne loolu. Adamo passeport góor jigéen la yor. Wallahi, barke Alxuraanul karim, bu ko weddee xam ngeen ne Adamo moom léppam preuve la. Adamo bi ñu fi tegee ay kooy ne ko kooy bii sa kooy la ak du sa kooy, dafa simmeeku wan leen ay kooyam jëxërën. Adamo na taal laay fa wan leen passeport am ban tura ci nekk. Loolu kay bu ko neexee mi ngi may seetaan, mi may dégg, bu ko neexee maak moom mu taal ñu teg lu ñu neex. Bu ko neexee na ma woo ñu teg 1 million, 1 million léegi ci guddi gi, tey jii guddi àjjuma gii ñu teg 1 million léegi, wéefa ngi nii ñu dugal léegi 1 million, mu wax kan nañ koy jox ku wóor ku fiable, ñu woo ko jox ko mu yóbbu sama 1 million, ma jox ko 1 million. Bu fi génnewut passeport góor jigéen, bu génnee beneen passeport na yóbbu samay 1 million. Barke Sidi Birahim, passeport góor jigéen la yor. Adamo Kapo, xam nga kon ñooñu xalaatuñ ñëw Sénégal, luñ fay def? Ñoom xalaatuñ ko ci àdduna. Man nga bokkuma ak ñoom, man damay ñibbi, man damay ñibbi de. Ak may ñibbeeg jàmm, ñibbi gu neex laay ñibbi. Waaw, damay ñibbi de, ma ñibbi, xalaatuma ko. Toog fii di saaga yi ndey wala nangam ak wala di geer geeru jàmbur tax ñu nga bañ a ñibbi Sénégal, dara jarul ma ko boobu bës. Yàlla tere, Yàlla na ma ci Yàlla musal, Yàlla tere. Sama geeru bopp maa koy geer. Li man ñi ma doon geeral Sénégal ñoom laay geeral ba léegi, faalewu ma leen, ragalu ma leen, te lu leen yoon may ñu jël, te duma ci yalwaan kenn, ñaanuma ci kenn, parce que geer la man ak ñoom te duma bàyyi. Mais leneen du loolu, non non, nekkuma ci. Wax dëgg Yàlla, li ma séq ak sénégalais yi ak sénégalais yi fii ñu may xaar ci guddi yi ñu toll, teg ma seen bët di ma xool, Yàlla bu ma juum. Damay am information bu leer ñëw taal wax leen ko, su ma paree wàcc nekk sama liggéey nag. Maa ngi liggéey, man damay liggéey de, je travaille. Barke Sidi Birahim, je travaille. Ci laa ne information ku leer rek, fiable. Te man samay source yu wow kongu laa yor ci réew mi, parce que booy journaliste yi ngeen di gis Sénégal nii duñ ay dof de. Gis nga bu ñuy lëkkaloo ak yow nii di liggéey ak yow, tegoo affaire yi ci yoon, non, c'est fini. Ñoom bu la kenn boycotté, ñëpp dañ lay boycotté. Booy presse bi ngeen di gis, booy YouTube yi nii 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 nekk ci ndaje yi nii Sénégal yi bi, bu la kenn benn booy boycotté, ñëpp dañ lay boycotté. Maanaam boo ci defee kenn lu ko naqari nii, lu leer lu wér, bu la boycotté ñëpp, ñoom benn na dañoo mànkoo. Presse bi doo ci xool koo ci laal, laal nga keneen ki. Moom da ngay am ak ñëpp jàmm, ñu am ak yow jàmm. Loolu mooy problème ak ñu ak gars yi, parce que ñoom ñëpp am na fu ñu jaar te dafa ñaaw. Mais man sëñ Bada, man ak ñoom du tey, démb la. Yàgg nañoo ànd Thiès, def ay tournée Tamba, Ziguinchor, fanaan ci àll bi fu ne ci oto yeeg fépp. Xamante nan xam na ne Mara du Peuple du wor te du joxe source am. Dugg naa kaso génn, duggaat kaso génn, duggaat kaso génn seen kanam. Musumaa tudd kenn, musumaa taqal kenn. Benn audio musul génn te du génn. Man du ma waxee sama source mukk. Ñoom xam nañ loolu. Lii moo waral gars yi amatuñu information, joobatuñu ak ñoom, lijjantiwul leen sax.
Ñoom ñi ngi ci li nekk. Moo tax dama koy bëgg a teg ci yoon. Information bu leer ma taal ci réew mi. Te li ma leen wax kenn du ko dindi. Te damay leeral dëgg, parce que li tax may leeral dëgg mooy man awma parti, faruma fenn. Ku def naka su dul noonu ci réew mi, ma génn taxaw wax ko. Comme nii ma ko waxee ci Mamadou Gueye mii, ni ma leen ko waxee nii, noonu lay taxaw wax. Nabou Dash mii ngeen di gis nii, du ma sori ci affaire am parce que dafa desee am classe. Xam nga Nabou Dash moom, góor gu am personnalité, am dignité, yaakaar naa du séq ak Nabou Dash, parce que góor ñi aussi tamit dafa bëri ay modèle. Am na góor ñoo xamante ni nii tey ñoom na doon jigéen rek yor carcasse bi, dañuy dugg. Non, dañuy dugg, ñoom dañuy dugg. Mais góor gu am fulla, am fayda, am kilifa, yor sa kër, non, doo séq ak genre Nabou Dash gi, parce que Nabou Dash amul sutura. Te Nabou Dash dese naa nga saf jigéen nag, wax dëgg Yàlla. Dee leen ko gis ci écran bi nii, mais yéen gisoo leen Nabou Dash jaxran amul forme de, day poosé. Maay wax ak yéen, amul forme. Bu ma weddee, mi ngi may seetaan, nataal laay fam def silib bu ndaw. Xam nga moom dara safu ko, na leen ko may ngeen xool. Taat yi jubbu la def, jong taat yi nii la def, maanaam nii la def, jong nii la def. Xawma taat yi ndoxu taat bee jeex, xawma nu mu demee noonu, mais daal lii ma gis moom nii la def. Xam nga kon kooku amul personnalité. Te musuma dégg mu wax ak benn kilifa, kilifa gi porte ko plainte wala mu tontu ko. Ñi muy waxal taluñu ko, lijjantiwuñ ko. Moom mooy bëgg a dugg ci ñoom, am accès ci ñoom. Bu mënta dugg, génn taxaw di leen yàq, wala mu séq ak ñoom taxaw di leen yàq. Ah, parce que moom ak Seydou Kane, Kaliphone moo teg audio yi. Te Kaliphone Sall jamono jooju moom ak Nabou Dash dinañ def, maanaam ñoo doon ànd di def seeni mafia. Soit Kali da koy présenté gars yi, togg ko, buñ jëlee Nabou, buñ fayee Nabou, fay Kali, jox ko lekkam. Jamono yooyu ñoom ñaar kiif kiif, kenn mun leen a séparer. Maanaam Kali ci yàppu Nabou Dash bi la doon dund. Maay wax ak yéen, Kali jamono yi ci ginnaaw ci yàpp Nabou Dash la doon lekkee di ci naan, parce que ñoo doon bokki seeni yëf di ko def, ñoo doon bokki di arnaquer. Maanaam gis benn ponkal autorité, mu fexe ba dugal Nabou, Nabou mën fa am dara, moom Kali moom it mu mën a am dara, ñu neexal ko. Te Kali nit koo xamante nii da ngay def ak moom affaire, parce que boo defee ak moom affaire, bu la meree teg say audio génne ko, il s'en fout. Mi ngi xaaral ma leen.
Déglul baat bi.
Parce que tout dépend
Kii du Seydou Kane, kii du Seydou Kane.
Dans les conditions.
Moom laa leen wax. Photo bii bi ma ko gisee dama yeewwaat, man leen kii ngeen taf bii du Seydou Kane. Seydou Kane maa génne photo am berki dem. Kii ngeen di gis du moom, du Seydou Kane. Pour mu leer yéen ñii seetaan, kii ku góor kii du Seydou Kane. Seydou Kane war naa leen photo am léegi, waaw, dinaa ko dugalaat, déglu leen.
Parce que c'est tout simplement ça. C'est des choses qui arrivent. Mais il faut gérer ça rapidement. Parce que c'est comme ça. Et donc lui, demain, tu
Il faut gérer ça rapidement. Lan lay gérer rapidement? Yàq biir bi.
Tu veux que je fasse ça où ici?
Ben, tu peux le faire au Sénégal. C'est ça, enlever ça, c'est rien.
Enlever.
Tu peux le faire ça.
Tu sais,
Enlever, enlever. Waa ana jëkkër ak biiral jabar ak di.
Léegi xam nga ñoom photo bi ñu def déjà du photo Seydou Kane. Man danaa woo, man sëñ Bada, ku ma message ci réew mi nga jël ma, dinaa woo Seydou Kane, xool, vérifier, parce que cas bala nga koy régler, bala ngay régler cas, il faut nga xam ñaari partie yëpp, déglu ñaari version yi ba pare doog fee teg cas bi. Mais doo dégg tel rek ndamm na. Danaa woo Seydou Kane, man sëñ Bada, Déggoo leen ma de, xaar leen ma ñëw. Déggoo leen ma de. Man léegi nii, léegi nii dinaa woo Seydou Kane, gëstu kaa bi ba xam ko, ñëw tegal leen ko, nàmpal leen ko. Ndax man du ma dégg tël rek na damm na, ndax photo bi ñu def ñoom, photo boobu moom du Seydou Kane. Bu dee Seydou Kane man bi ma xam, ñu koy tudd ci affaire ASER bii ak affaire xawma armac bi, photo bi ñu génne ak photo bi du benn. Man nga dinaa gëstu xool ba xam ndax est-ce que Seydou Kane bii la wala lu Seydou Kane bii, ba pare doog cee mën a ñëw yaatal nga wax ak yéen sénégalais yi, bu ngeen ma mayee loolu. Waaw, loolu dinaa ko def. Léegi beneen bi ci tege, su ma tëbee foofu, ana kii sax ma jël ko. Maanaam su ma jógee ci Seydou Kane bi nii, bii gars yi nii di wax nii ne moom laak du moom, coow li bëri na. Xam nga sénégalais moom day dégg teel rek na na, mais tey leen ci rek, tey leen ci. Man maay wax ak yéen parce que man dara ump ma ci réew mi. Ñu vérifier bu baax xool bu dee Seydou Kane man bi ma yor photoom te génne ko, bu dee moom la, ma wax leen ci lu nit dul dindi. Man bëgg a wax rek du ma tax a wax. Ah, léegi teg leen foofu seen baaraam ñu jàll. Ma ñëw nag ci waajin jàpp tey. Waaw, ma ñëw ci waajin jàpp tey, góor jigéen bi, Adi Gueye, téyër bi te mu nekk ñaari tëli, moo nekk nii. Mama Jaata waay bii damay ñëw ci moom. Mama Jaata, nuyu naa la.
Fay naa la sama góor, sama xarit. Na nga def ba yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi am jàmm. Compte bi nga yor léegi?
Waa, bii laa yor, waaw.
Ah, bii kay macha Allah.
Waaw.
Baax na, compte bi kay baax na, Mama Jaata. Bële moom gars yi dañ koo pirate, dañ koo dóor fi mu toll nii.
Waaye dañ koo dóor, waaye dinaa ko jëlaat incha Allahu rabbi.
Yàlla nga ci jot ak jàmm ak salaam. Xam nga affaire bi ma doon waxtaan sànq.
Waaw.
Mooy kaawu Kaliphone Sall beeg Nabou Dash bi.
Waaw.
Xaw ma ndax teewlu nga ko, xam naa sénégalais yu bari déglu nañ ko.
Teewlu naa ko bu baax a baax kay.
Waaw, ñu ciy tudd, ñu ngi ciy tudd Seydou Kane. Seydou Kane nag, gars yi bin demee démb ñoom ba def ci seen live, photo bi ñu dugal du photo. Wan naa leen photo Seydou Kane.
Waaw, boobu nga yor na, boobu laa yor.
Maa ko dugal.
Maa
Bu ko gis, man maa ko dugal.
Yaa ko dugal.
Man dama yor ba yor passeport bi.
Maa la ko wax.
Yor carte d'identité bi, document yi. Maanaam fan doon régler seen document yi cay yooyu noonu ngeen di dégg. Man dama ko yor, mi ngi sama téléphone, man du ma waxantu. Waaw, toujours damay génne benn denc lu bari. Waaw, moo tax dama denc lu bari, mi ngi. Kii mooy Seydou Kane, gis ngeen ko.
Kii mooy Seydou Kane, dëgg la.
Gis ngeen.
Mooy passeport am bi, wax nga dëgg. Seydou Kane yow, mais bi ñu def si feuille si TikTok boobu du boobu de, bii mooy original bi nga yor, mooy original bi.
Mooy original bi. Kii mooy Seydou
bii nga yor bii moo baax nag vraiment, bii moom macha Allah.
Waaw, léegi Seydou Kane mii, pour sénégalais yi ko xamut, maanaam ci affaire Intermac bi, 80 milliards yi.
Waaw.
Doon ngeen ko ci dégg. Ah waaw.
Moom mooy am problème ak ASER.
ASER 37 milliards yi.
Moom la.
Xam nga ASER ki waxoon problème mu ASER ban tëj ko kaso, Pape Mawo. Maak moom ñoo bokkoon kaso bu mujj bii un mois yi. Maak moom ñoo bokkoon kaso un mois yi. Kon xam nga yor naa lu wow kongu lu ma téye. Lu ma topp.
Waaw, dëgër këcc nga yor, tappate leen live bi, tappate leen.
Waaw kay, lu wow laa yor ci dossier bi. Mais xam nga sénégalais yi dafa am ñoo xamante ni dañuy fanatique, maanaam dañ lay topp peut-être ngir farfarloog yooyu, te man nekkuma ci yooyu. Man réew mi ma ñor.
Dëgg la.
Ndax mënuma comprendre ku taxaw sàcc suñu alal.
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare may topp di jooy te lekkuma. Naanuma ci, duma ko def.
Yooyu moom baaxul.
Xalaatuma ko. Wax naa la sànq ci kaaw Mamadou Gueye.
Waaw.
Maire Djiddah Thiaroye bi.
Waaw.
Sénégalais yaa ngi jooy ndax dañ koo jàpp ak di dem di visiter yu kenn xamut. Man am na sax ñu may woo téléphone naan ma noo du noonu ak c'est-à-dire ak yee déedéet. Man dama cee yor lu wow kong ndax daf maa metti, ndax man dama di ambassadeur u jelmaan yi. Tey waa kaso ba Waaw, restaurant Rahma, maa ngi ñëw ci yow. Tey maanaam man dama di ambassadeur Jelmaan yi. Ba Jelmaan li nekkee mu metti ma, seen yaay yi li nekkee metti ma, ndax da ngay gis maire bu jógee ba Kër Massar wala ba Géejawaay, Pikine, day indi añ ba tas ba sonn. Da ngay gis boolu añ boo xamante ni sax liñ ko takkee. Dalay leer ni lii musóor la, ndax day indi añ ba ba pare ne la kil morso bi nga jox ma ko. Maire yi dañuy dem ba dagg seen sër yi di ci takk añ, ndax gars yi dañuy yàgg ca kaso ba.
Dëgg la.
Loolu lépp ma gis ko mu metti ma. Mamadou Gueye mii nga ak Ismaïla Madior ak Mame Boye Diao ci nguuru Macky Sall, Macky daf leen waxoon pour ñu tabax palais de justice Guédiawaye.
Waaw.
Parce que Ndakaaru am na bu mag a mag, am na huit juges yu fa nekk ci cabine yi, am na huit cabine, maanaam cabine un, deux, trois ba huit. Man cabine trois laa nekkoon ci Jean Paul. Badara Gadiaga ndeysaan cabine un la nekkoon. Kii président Lat Diop ndeysaan cabine cinq. Waaw, ñooñu noonu man xam naa cabine yi, cabine yëpp benn ump ma ci. Géejawaay ba Géejawaay daj ñaari cabine la am, Mama Diatta. Loolu yoon la?
Non, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Waa léegi loolu nag ñu bëggoon ko saafaraal sénégalais yi pour ñu tabax fa palais de justice bu mag a mag, mais ba léegi nii may wax ak yow xeer tegewu fa.
Non, du yoon, c'est pas normal.
Ba léegi nag laa wax, wàcce wuñu ciment, teguñu suuf, dara.
C'est que ñoom amuñu benn respect ci sénégalais yi quoi. Benn respect la ñu amul sénégalais, sàcc suñu alal ba pare di ñu jaay làmmiñ ñu rëy, di fay ay nit pour ñu toog fi di fen, di dul, di dajale. C'est pas normal, c'est pas normal. Donc Seydou Gueye, Seydou Gueye mi xam nga Seydou Kar xam lu mu tuddati moom, kooku dañ ko war a jëli di andi ko Sénégal, tëj ko ci kaso bi. Loolooy dëgg tama, loolu laa gëm.
Gis nga nii ñu def Mamadou Gueye.
Waaw.
Maanaam boo gisee Mama Diatta affaire yi xaw a jaxasoo nii, dafa am lu nekk ci ginnaaw te yéen xamoo leen ko. Xam nga maa njëkk a taxaw fii ne leen Cheikh Diba mii dëmm la.
Waaw.
Du nit ku baax. Gars yi jël di ko uuf, di ko aayo nene. Ba tey ci gis ngeen ko ni mu demee. Ousmane Sonko jàpp na ko muy sàcc ay milliards, man xam naa ci dara te Ousmane waxagul dara.
Yéen ñi dugg ci live bi di saaga, ban chance la leen amal? Génn leen ci yëf ñàkk fay rek.
Waa ñoo xam ne man de loolu mënumaa ferñeente, du tee ma wax li ma bëgg a wax. Li ma am information ci réew mi wax ko, dinaa ko wax sénégalais yee leen. Mamadou Gueye, Mama Diatta, mbaa xam ngeen ne Mamadou Gueye, xam nga Ismaïla Madior woo noon ko dafa wuy ji, ñu takkal ko bracelet.
Waaw.
Mame Boye Diao du woo noon ko mu wuy ji, ñu takkal ko bracelet. Waa léegi Mamadou Gueye lan moo tax ban ko convoqué wuy ji wut te kenn mënu la ko dara te mi ngi doon voyagé di dem ak?
Waaw, parce que réew mi dafa am ku man ndey ak ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, loolu mooy.
Waaw, doo ma laaj ku nekkoon ci ginnaawam.
Waaw, laaj naa la ko.
Mimi.
Nga ne ma.
Barke Seydina Mouhamed. Coalition bi maanaam mairie Guédiawaye la Diomaye soxla.
Waaw.
Déggoo ma de.
Il faut
Waxtaanee nañ ko ci suuf, waxtaanee nañ ko ci suuf ñoom ba tënk lu dëgër, lu wow kong, lu xeere pour jébbal ko mairie bi.
La ilaha illallah.
Comme ni ko ñëpp defee, comme ni ko ñu bëri defee. Lii moo waral Mamadou Gueye kenn mënu koo jàpp.
Ah, d'accord.
Man kay lu war laay teg ci table ji, kenn du ko dindi.
Kon ñun daal suñu réew mi daal nii la ñuy bàyyi suñu réew mi daal.
Fukki nit di suul, fukk di gas.
Waaw.
Am journaliste yoo xamante ne nii xamuñu fu ñuy taxaw.
Waaw, dañ leen di fay pour ñuy wax ko.
Defatuñu métier journaliste. Xam nga lu ñuy def? Xam nga luy seen métier? Dañuy xëy di ndékki ci Ousmane, di ci añ, di ci reer.
Cey.
Barke Sidi Ibrahim. Mais gis nga juge yi nekk fii, juge yi, procureur yi.
Waaw.
Mama Diatta, am na ci ñoo xamante ne nii kenn moomu leen de. Déedéet, kenn tënku leen. Juge bi day ootal Mamadou Dia, Mamadou Gueye di ko ootal, di ko ootal ba mu jóge voyage. Dafa wàcc ci aéroport bi. Am ñu ne sax Gambie la jaaree, am ñu ne aéroport la jaaree. Mais fu mu ci mën a doon rek, juge bi daa patienté xaar ko ba mu wàcc, mu ne ko terroriste jàpp. Maanaam da koo jàpp rek yóbbu Rebeuss. Maanaam Mamadou Gueye jaarul violon, jaarul gendarmerie.
Waaw.
Jaarul police wala déggoo ma? Maanaam intervention lay juge bi di bañ intervention. Buñ ko yóbbu woon police def ko garde à vue.
Waaw.
Dañuy woote ñu bàyyi ko mu dem.
D'accord.
Déggoo ma de.
Dégg naa la de.
Juge bee xarañ. Dan na ko taraw liis rek, oto bi Rëbës la ko yóbbu direct chambre 42, ne ko demal toog xaar. Yow Rëbës ngay jóge ñëw fekk ñu tribunal, mais yow doo jaar police, doo jaar gendarmerie, parce que inter dañuy bañ appel dugg. Man lu boobu laay teg ci table ji, kenn du ko dindi.
Non mais c'est la vérité, li nga wax moom dëgg wér péng la.
Am na ci loo xamante ne du bu ma ko waxee sax gars yi dañ naan du dëgg. Ci cas bii, kaaw Mamadou Gueye bii, bu ma ko waxee dañ naan non, lii mënta nekk, du dëgg. Waaw, xam naa ne nga dinañ attaqué. Parce que Waaw.
Sëriñ Bada. Waa ji ngay gis nii.
Waaw.
Ah, day jàng alxuraan, mu ngi nii di la saaga ay ndey rek depuis sànq ba tey, mu ngi nii.
Waa ñii nag, xam nga ñii.
Moo nekk nii, nee na moom day jàngale alxuraan, day def ay xasaayit ak yëpp, mu ngi nii di saaga ay ndey bopp ba tey.
Xaaral ma xool.
Capturé naa sa compte bi, capturé naa sa saaga yi.
Xaaral ma jël
Dinañ la taf ba pare, dinañ la porter plainte parce que li ngay def tegoo ko fenn. Ñuy wax pour récupérer suñu alal askanu Sénégal gi, nga toog di daggale ay saagay ndey, di nga arrêté loolu moom. Su ma la ko waxee rek gëm ma. Ah, yaa nekk nii, nga nekk ndaw, nekk góor, nga ñëw ba ci live bi, nga ne yow da ngay jàng alxuraan, sa gémmiñ gi dara nekk ci loolu ay daggali saagay ndey, te ay magum jëmm toog fii pour jéem a xool naka la sénégalais yi mën a def pour ñu récupérer suñu alal, delloowaat ko ci réew mi, mën a jàppale ndaw ñi ñu mën a liggéey. Yow nga toog fi di daggale ay saagay ndey. Sa compte TikTok bee nekk nii, mu ngi nii, yaa nekk nii. Lii nga nekkee nag du dëgg du yoon. Lii nga nekkee nii nag du dëgg du yoon. Waaw, yaa ngi ni, yaa ngi bind ba tey, maa ngi ni di la gis. Li nga bind yépp capturé naa ko, lépp capturé naa ko lépp. Nga nekk ndaw, yow nga ne ndaw nga, yow nga ne ndaw nga, yow nga ne ndaw nga.
Xam nga Mama Diatta,
nga toog fi di saaga ndey nit ñi.
Ñii du ma leen tontu. Ñii du ma leen tontu. Xam nga lu tax? Robinet yi, robinet yi.
Waaw.
Dañ koo tëj. Xam nga gaa yi fi nekkoon, xam nga nu doon def?
Waaw.
Mbëru làmb yi la ñuy woo, financé leen, jàngkat yi.
Waaw.
Bongo maan yeeg fecckat yeeg ñooñu, parce que comme ñooñu seen làmmiñ dafa rëy.
Saaga yi lay capturé.
Bu ko defee ñu naan diwa baax, diwa nangam, te fekk na diw lam lay jox sa alal la, yaa ko moom.
Ma ko saaga yi lay capturé. Voilà. Capturé.
Nga yow nga war a sant Yàlla, santoo ko, di leen sant ñoom, Yàlla seetaan la ak ñoom. Léegi nga comme ñoom fi mu toll nii robinet dafa tëj, faaw ñuy jëfarlu, mënta ñàkk. Boo gisee kuy saaga sëñ Bada rek, loolu la. Man loolu ferñeentew ma, awma problème boobu.
Waaye dama ne.
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba mii.
Waaw.
Xam nga jàppoon nañ fi doomam, man fa la ma fekk ci kaso bi, doom ji. Pata bi. Nga war a seetaan nag dama Mama Diatta ni muy doxee tamit. Dafa am kumba ndey, am kumba amul ndey de kaso yi. Kaso yi dañ ko war a seetaat.
Ndax kaso yi moom, ku ma am ndey, ku ma amul ndey moom, loolu moom yàgg na si biir kaso yi moom.
Doomu Amadou Ba bi ñu ko jàppee.
Waaw.
Maa xam ngeen ne chambre bu confort nañ ko jox ci ab sàcc.
Waaw.
Yow liggéeyoo, yoroo benn fonction ci administration bi, yoroo dara. Parce que chambre yu baax yi, waa administration bi ñoo fa war a nekk wala kilifa yi. Chambre bu baax nañ ko jox. Jël booy Pastef yi yóbbu leen paquetage, moom ñu jox ko chambre bu baax te naan sàcc la. Ñaata weer la def ci kaso bi génn? Nekkul ci biti. Amadou Ba. Te dama ci yor lu wow kong, lu xeere, lu may teg ci taabal ji. Damay wax de.
Non, parce que heure wax dafa jot, parce que moment bi moo jot pour ñu changer Sénégal. Loolu mooy problème, moment bi moo jot pour Sénégal changer, parce que ndawu Sénégal sonn nañ te alal ji amatul ci réew mi. Fu mu toll nii Sénégal dafa dëgër këcc, dëgër këcc, te milliardaires yi téye suñu alal, ñu ngi ko téye ba pare. Sama waay di bëgg a rey nit ñi, di tànqal nit ñi, di fay ay nit pour ñuy wax te n'importe quoi. Dañoo sonn. Ñun tooguñu fi di wax parce que dañoo bañ diw wala dañoo bañ kenn. Dañoo bëgg suñu alal dellu si waat ci réew mi pour que ñu mën a defar hôpital yi, defar police yi, defar gendarme yi, defar yenn endroit yi nga xamante dañ ko war a defar. Mais lu tax duñu wax dëgg? Pourquoi nit ñi bu ñëwee di wax dëgg rek, ay nit jóge fee di saaga, di xas? Parce que yéen ay fukki nit di gas, fukki nit di suul. Pourquoi?
Robinet yi tëj.
Moo xam ne war a baax.
Robinet yi dafa tëj, dañ ko tëj.
Robinet yi dafa tëj.
Waaw, loolay problème.
Dara baaxul, dara sottiwul.
Ah, ñu yokku nag mën ta ñàkk.
Il est temps, mama bëgg Fall, maa lay nuyu sama xarit bi. Il est temps que Sénégal change. Il est temps, parce que tooguñu fi rek nekk fi rek di wax rek comme ça parce que dañoo jëppi ay ne déedéet, da dul yoon. Seydou Kane tey suñu alal ju bari di ko séddale ay député, di def lu ko neex, ah, te kenn du wax. Pour quelle raison? Pour quelle raison kenn du wax? Ku wax rek ñu daggal saaga. Pourquoi? Sëñ Bara daf ma modératrice, ma bloqué seen ndey yéen ñëpp. Yéen réew leen, da ngeen koy jàng. Seen ndey laay bloqué benn par benn. Loo leen xamadi lu nekk rek xamadi nañ lu ko raw. Fii dañuy suñu alal day génn par force, mu neex mu naqare day génn, parce que nag dañoo sonn. Seydou Kane tey suñu alal di naan ASER, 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 ASER. Booy bu ndaw di ko dévier, booy bu tuuti moo toog di ko dévier, mooy xale bu ndaw moo toog di ko xamal ne ko fenkat nga, te c'est la vérité, c'est la vérité, waaw.
Xam nga problème mu ASER li ci sénégalais yi xamut.
Waaw.
37 milliards yi. Xam nga lan nga leen war a laaj? Benn affaire rek nga leen war a laaj, mooy kañ la ASER joxe woon avance bi?
Waaw.
Ban régime la? Ndax ci régime bi la wala régime bële la? Parce que coow li muy bari bari yëpp, moitié moo dugg de, lépp dugg gud de. Maanaam lépp versé gun ko ci compte Sénégal de. Dafa am lu dugg. Waaw, avance bi, kan moo jël avance bi? Waaw, maanaam coow laa ngi bëri rek, mais ba tey sénégalais yi xamaguñ nu mu demee. Loolu nag dinaa ci ñëw leeral ko, parce que lu wow laa ci yor.
Il est temps que ñu leeral lépp nag.
Non, li tax ma bëgg cee ñëw.
Waaw.
Coow lii fi am nii, dama koy vérifier ba mu leer, ndax moom Seydou Kane moom la ñuy wax wala du Seydou Kane moomu, ndax damaa gis ñaari photo, ñoom dañoo dugal benn photo, ndax boobu la wala du bii. Ba ma xam ndax bii la wala du moom. Naa xool ñaari camp yépp ba mu leer, ma doog a teg ci table ji. Waaw, parce que bëgguma wax lu may dugal, bëgguma wax erreur, damay bëgg a teg lu leer ci table ji, lu wow koŋ. Waaw.
Nit booy wax
Yor naa numéro téléphone am. Waaw.
Waaw, loolu mooy yoon.
Seydou. Yor naa numéro téléphone am, danaa ko contacter, waaw.
Non, il est temps nag Seydou Kane mu delloo ñu suñu alal. Moom Seydou Kane, dafa jot nga jël suñu alal dañu ko delloo, parce que yaa ngi seetaan réseau bi nag de, yaa ngi si réseau bi di seetaan, yaa ngi ci biir réseau bi. Dañoo bëgg nga delloo ñu suñu alal. Alal ji alalu askanu Sénégal gi la. Da gis nga ne Sénégal jamono ji, Seydou Kane, dara baaxu fa. Nga téye suñu alal dem di ko jox ay xaj, ay jigéen ñu perte, yu ñàkk jom, yu amul benn valeur. Delloo ñu suñu alal, ñoo ko moom. Lu tax yow nga daw? Looy dox, looy daw di dem Dubaï? Lu tax mënoo toog si réew mi? Mais yéen ñëpp daw ngeen génn réew mi. Pourquoi ngeen di génn réew mi? Bu nekk yéen da ngeen am fit kay, da ngeen di toog ci biir Sénégal. Lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko nekk candidature 2029? Parce que xam ngeen ne vous tous vous allez finir en prison, parce que xam ngeen loolu. Seen xeex bi yëpp du dara, pour rien que rek Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Mais Wallaay.
Mais Ousmane day bokk. Lu koy tere bokk?
Yéen loo leen ci bax duñ ko doxal, loo leen bax ñu ngeer ko. Barke Rasulullah, loo leen bax lu nekk dinañ ko ngeer, parce que nag il est temps que réew mi changé. Réew yëpp a ngi développé ba mu des Sénégal. Sénégal a ngi nekk ci guuta boo xam ne kenn xamul lan la. Ay sàcc rek nga nekk fi di sàcc alalu askan bi, di jël alalu askan bi. Sénégal mënuñoo nekk ci jàmm. Ah, nit ñi di pauvre, di sonn rek, ndaw ñi mënatuñu liggéey, amuñu dara, dañuy xëy di wër a wër a wër ba sonn, duñu am tous. Loolu pour lan la? Yéen li ngeen bëgg dafa yomb, delloo leen suñu alal. Ah, waaye billahi wallahi taala, li ngeen di gas ni pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidature, parce que xam ngeen lu tax? Parce que xam ngeen ne bu nekkee candidat mooy yéen yàqu ngeen. Yéen ñëpp di ngeen dugg ci kaso. Moo waral ngeen koy xeex nii. Xeex bi ngeen di def yëpp du dara, pour rien que rek Ousmane Sonko bañ a nekk président. Waaye fu Yàlla di defaree jàmm mënu koo yàq. Il faut ngeen def loolu seen xel. Mais Seydou Kane.
Mama Diatta, Mama Diatta.
Dama ko
At mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a àdduna, xam nga lu xew? Xam nga lu xew at moomu?
Waaw.
Jigéen judduwut at moomu yëpp, góor a judd, lu juddu góor la.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bi mu gënee jamono, lalu buur yeeg saay-saay yëpp dañoo dëpp ci suuf. Waa jaaxle woo ci mbirum góor jigéen yii nii Sénégal li ñu koy raxasee nii di jàpp. Yëgoo na yow Yàlla am na ku mu war a samp nii? Yëgoo loolu?
Bu baax.
Non, Sénégal gaa yi duñ déglu de.
Non, duñu déglu te duñu nangoo déglu.
Tapoter leen live bi, foog ngeen tapoter, foog góor continuer à tapoter.
Dama ne lii appelu Yàlla la, te Yàlla mooy bippe nii. Day bippe appel, bippe bi moo dugg nii, maanaam appel bi duggagut mais day bippe. Moo tax muy raxas nii réew mi raxas. Gars yi bi ñu toogee ba léegi musuñoo wax ci sàcc yi, jàppuñu sàcc yi, ñu ngi doog a jàpp. Ñii ñooy sàcc yi, des vrais sàcc, ay milliards ci réew mi te kenn musul wax, dañ ci teg tànk. Di jaajëfal monsieur le juge bii jàpp Mamadou Gueye, ndax courage dëgg la am pour jàpp ko.
Dëgg la.
Mën nañ ko cee sax affecté. Ndax neexul ñu bëri, ndax tey Jomaay bu sañoon meeru Caaroy da koy téye, ñëpp la koy def. Maa xam nga ne Pape Malick Ndour, Pape Malick, boo déggee ñu ne la dem na ci Jomaay bu mu la bett de.
Nga ne ma.
Xanaa Macky ñu fal ko ONU, mais bis bu ñu ko falul ONU day dem de, parce que ci ginnaaw jamono yële ci tànk yooyu la nekkoon de. Ni
Macky ne Yàlla bu mu am dara daraja yonent bi, Yàlla bu mu am tus, Yàlla bu mu am dara, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu mu am dara ndax mérite
dara. Mais Pape Malick Ndour du dem Rëbës, kenn du ko yóbbu de. Coow lay bëri nii rek, mais kenn du ko def dara. Coow lay bëri nii rek, mais kenn du ko def dara, te dafa taq rip. Pape Malick Ndour amagul 40 ans. Li mu yor ci ay kër, yor ko ci ay oto. Bi ko Macky falee yàggut, bi mu jógee université yàggut, barki Dembo Njaay la génn université cité. Da daan dox sax, dégg naa. Tey tànkam du laal suuf, du dox 100 mètres ci suuf. Pape Malick Ndour fu mu jëlee lool te ay baayam yoruñu ko. Dafay gën a jàng kenn. Kenn du ko yóbbu de.
Déedéet.
Maay wax ak yow nag.
Te dafa war a dem tëdd nag. Loolay dëgg.
Non, du tëdd. Li nekk ci ginnaaw moo dëgër, moo wow koŋ. Te li ma lay wax nii, kilifa yu bari xam nañ ko. Fenn la dul dem, du bouger mètre. Loolooy foofu la Sénégal toll. Fukki nit di gas, fukki nit di suul.
Kañ la réew mi di baax?
Jamais.
Ndax lan? Alalu àddina.
Kese.
Ngeen sacrifier alal, ngeen sacrifier tout un peuple ci alalu àddina, ngeen sacrifier ay peuple yu bare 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 si yéen seen bànneex quoi.
Billahi.
Yàlla baax na.
Barke Seydina Mohamed. Noonu fii la réew mi toll. Lu naqaree wax la nag. Ah, lu naqaree wax la, mais fii la réew mi toll.
Baax na, nañ dem rek. Xam naa ne moom 2027, 2028, Sénégal dina mel ni tuq sa bënn saañ ba réer. Mama bëgg fàll, sama xarit bi, nuyu naa la, merci beaucoup. Xam naa ne Sénégal 2029, 2027, 2028.
Léegi lay leer, xoolal léegi nii yàggatul. Xam nga lu tax? Mbirim mbàcc yi léegi mu commencé.
Incha Allah.
Élection mairie yi, élection mairie yi ñu jëm nii, léppay leer incha Allah. Élection mairie yi ni yàggatul. Ci lay mbirim mbàcc yi di tàmbalee di dem. Moo tax lu mu leen jaralul fi mu toll nii amul ci élection mairie yi, parce que xam nañ ne bu ñu ñàkkee mairie bi, c'est fini, sondage la pour ñoom. Moo tax ku xam ne am nga baat, am nga mairie ci réew mi, Mimi da lay jéem a récupérer, teg la ci wetam.
Waaw.
Loolu doon jéem a def.
Mimi wax na ko, nee na moom.
Bëgg faa merci.
Waaw, Mimi nee na léegi dina jéem a def combat boo xamante ne ku wax ci Jomaay dara rek, après elle va régler le problème. Ñu ne ko dina ñu ngi lay xaar. Bu nekkee yow yaay suñu yaay wala yaay suñu baay, dina leer. Bu nekkee yow yaay régler suñu problème, dina leer nañ.
Bu mu la jaaxal, ndax Mimi tëj na ba tëj jëkkër ji.
Bien sûr.
Voilà.
Waaw.
Waaw, kooku bu ne la dina tëj Samba Sora Bale, bu ko weddi. Mimi amul xol.
Waaye nit ñaan tëj ak bii du benn de.
Waaw, dëgg la. Moom kay Yàllaa ko ëpp doole, waaye bu ma la waxee li mu wax ne nar na ko rek, moom nar na ko, waaye Yàllaa ko ëpp doole.
Xam naa li nga xam naa fi nga gars yi, il faut ngeen tapoter live bi. Waaw, il faut ngeen tapoter di partager, il faut tapoter aussi di partager. Yéen ñi nekk ci live bi, vous avez 2800 personnes, donc il faut tapoter. Sànq live mu nekkoon ba 2200, léegi fexe nga ba mu wàcc.
Tapoter leen, tapoter leen, ngeen partager.
Waaw, de leen tapoter nag, di tapoter.
Mama Diatta nag, yaa ngi may wax loo de, te bëgg moo la wax.
C'est la vérité li ngay wax.
Damaa nekkoon ci beneen ah.
Dëgg bu wér peng nga fi wax.
Te Sénégalais yi lay déglu yëpp xam nañu ne dëgg bu wér peng nga fi wax. Par parloo da ngaa wax sa aqulaay taala, Yàllaa la tiim te xam ne bésu bàmmeel am na. Il est temps que ñun Sénégalais ñu waxante dëgg. Dëgg moo jot parce que réew mi dafa war a baax. Maroc dañoo gën ba suñu Sénégal gi mënta baax, pourquoi?
Déedéet, déedéet.
Suñu alal di ko lekk, di ñuy fen, di ñuy napp, di ñu menacé. Ku ñu waxee dañu jàpp nit ñi tëj ci kaso yi, rey nit ñi. Dama ne nañ ñu rey, nañ ñu tëj, waaye réew mi dina baax.
Waaw, dëgg dëgg.
Man de bañu ma ci ku ma tëj kaso, bañu ma ci ku ma rey. Man Jaata Njaay tubaaboo teeroo, man bañu ma ko ci man. Man bu nekkee pour réew mi baax, billaahi, bu yeboo ñu rey ma, bu yeboo ñu tëj ma, may danaa ko def. Danaa def lu ma mën. Waaye dañoo sonn. Waaye yow ah.
Dana baax de, baax moom dana ko def moom.
Dana baax moom bu soobee suñu borom.
Waaw, baax moom par force moom day metti rek moom, pàq pàq yi mënut a ñàkk parce que fi may wax ak yow, gars yi ñu ngi def luñ mën ak luñ mënut, ñu ngi koy def. Waaw, ñu ngi gas, ñu ngi suul, ñu ngi def lu nekk pour coow li ak maanaam lépp fay. Bugguñu sax ku ciy wax, ku ciy wax sax comme nii la, buñ la mënul dara dañ lay saaga ndey. Ak topp ci yow di wax parce que robinet yi tëj dafa metti leen dal nag, dafa xaw metti ndax robinet yi ni mu tëjee moo ñaaw.
Waaw, parce que xaalis bi dafa yomboon Sénégal bu njëkk.
Waaw.
Foo tourné rek am xaalis, foo tourné am xaalis. Léegi nag boo liggéeyul doo am dara. Te nit da ngay liggéey pour mën a am dara. Waaye toog rek nga ñëw toog rek ñu jox la alal ju dul jeex, loolu dafa war a jeex. Baadoo lay di xëy di sonn ba kañ? Kañ lay arrêté? Kañ lay arrêté? Nañ waxante dëgg waa ñaata doomu sénégalais ñooy xëy bëgg a teg cin mu tëleen ba tey mu ngi am. Ba tey, ba tey dañ lay woo naan la may ma benn 5000 francs ma togg de ma togg, ñii naan la ay 1000 francs, ñii naan la ay 2000, mais dafa métti te ñoom ñu téye suñu xaalis nag duñ ñu ko jox.
Mama Jaata nag dinaa la wax benn affaire, moytul ma sénégalais yi nag. Dañuy denc 100 000 francs di la ñaan 1000 francs di jooy.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom seen jikko la moom, duñ gërëm ñamu daaw. Fi mu toll nii bëri na faatu faatu ak moodu moodu yoo xam te nii chaque weer dañuy joxe dépense Sénégal, joxuñu ko seen kër.
Dëgg la.
Te heure bu ñu demee vacances, bu ñu fa defee un mois, 2 semaines, bu ñu jeexalee ñu commencé leen a xas ak wax lu ñaaw. Sénégal ngay dem wàcc, ñu ne la nuyool ci kër gi, nuyool ci kër gi, nga dem maye fa 5000, maye fa 10 000. Xam nga lu muy wax? Waa kii jógee ba France di ma may 5000.
Waaw.
Noo ko amee? Te yow bi ngay dem joxuloo yóbbal. Boo koy tàggu du la jox dara. Jamono ji dañoo toll foo xam te ne moom lu waay yor defal sa bopp ak sa njaboot. Boo mën a dimbale te Yàlla tax, bu desee nga dimbale ko.
Dëgg la.
Mais bu la kenn taa xaru. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo bëggee xam sa noon, xoolal ki nga doon jàppale.
Dëgg la.
Waa loolu Yàlla wanu leen ko ci Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ah waaw, loolu
Kan mooy noonam? Kan mooy premier ennemi am tey?
Jomaay. Barke Rasulaay numéro un. Billahi lu doy waar. Donc sëñ Badia, maanaam sëñ Bada, dañoo dem ba mujj bi jamono ji kenn mënatul dimbale nit te Yàlla rek a tax. Léegi boo dimbalee nit te Yàlla rek a tax, nit kooku day retourné. sama waay Di la def yu bon yoo xamante ne ba yow sa bopp sax da ngay dem ba dootoo da ngay ragal.
Doon sa noon. Da ngay day doon sa noon. Maanaam yow mi nekk Europe wala nga nekk Maroc, nekk Sénégal, di am sa frère booy dégganteel chaque jour mu di la jooy. Sa tante bi nekk ci kër gi sax naan la waaw moom koy jàppale kook nangam, yaay yaakaaru kër gi. Xam nga Sénégal yi dafa bëgg ko jay ngay jayee ba nga indi ko. Gis nga boo ko indee, au lieu mu yem fa nga ko yem loo, déedéet, du ko def de. Yàlla boo ko indi kër goo xamante ne nga da nga fa dëkk ak say moroom.
Waaw.
Boo génnee dem liggéey, da ngay gis sénégalais pour wan na la suñu jikko baaxut. Waa ji mu nekkal mu naan ko waa mais alors gars yi naka mu noo gisee réew mi? Nga dégg xoolal frère bi, frère waa ji mu naan ko ah mais réew mi de nice quoi, nice na kii, mais sa waay daal mi ngi nii, xam nga rek moom it da ngay waar. Bu ko defee sa waay commencé koo cukk naan ko mais dara defal ni moom rayanteel nga am li mu am, maanaam fàtte na na yow fa nga ko jëlee. Moo tax léegi kenn sabarutul defal kenn dara.
Dëgg la, c'est que ñun problème Sénégal, ñun Sénégal, les majeures partie des Sénégalais sawar nañ liggéey, bëgg nañoo liggéey, am nañ jëmu liggéey, mais seen problème mooy yàqal doomu aadama lañ gën a sawar.
Te ki la koy def mooy ki la gën a jege.
Barke Rasulullahi.
Da ngay indi dëkk ak dëkk. Ñu ngi laa la wax pare na ci yow.
Dëgg la.
Da lay tëg bët.
Dëgg la.
Danaan grand bi daf ma soxoree.
Dëgg la.
Mama Jaata non suñu sœur la mais dañu soxoree. Parce que lii nangam ak nangam lu mu bëggati yow indi nga ko paasal ko mu ñëw dëkk ak dëkk. Donte Mali nga ko yóbbu sax indi nga ko bàyyi fa ay moroomam, xaalis boobu nga am foo ko def. Au lieu mu gëm mu toog liggéeyal la 2 at wala 3 at ba nga gërëm ko bàyyi ko mu dem, du ko def.
Sénégalais lu ko waaye di defal na tey, man maay wax ak yow, Mama Diatta.
Non, loolu moom c'est la vérité, ndax man mii di wax ak yow xam naa ci dara. Man am na ñoo xamante ne xam naa leen ci TikTok bi, jàppale naa leen, def naa li ma mën, mais finalement dañ maa mujjee jam paaka.
Foo noppee def lu baax jeex na.
ba ma Xam ne kii jam na ma paaka.
Foo noppee def lu baax jeex na.
Te dalay jam paaka, yow nga toog mu lay won ne maa ngi lay jam paaka nii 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 nii, yàggul, yaa même pas 4 mois lañ ma ko def. Billahi wallahi tallaay.
Wallaay.
Yaa même pas 4 mois lañ ma ko def.
Non, comme bonjour.
Mais man tout le temps, man quand je fais des choses, je fais avec le cœur, mais loolu ma Yàlla bindee. Damaa dem ba léegi nit ñi mënatuñ maa waxatu lu ma gëm.
Sénégal dañoo yeb jigéen ñi, naan jigéen ñi dañuy wor ak dañuy naan.
La ilaha illallah.
Booy yee dàq war de, booy yii ñoo raw jigéen ñi. Ñoo raw jigéen ñi.
Dëgg bu wér peng, dëgg bu wér peng. Waaye daal nañ ne kenn ku ci nekk rek di sóoraale ëllëg du añu reer, waaye lu mat a sedd la. Te man li may xeex, man damay xeex pour le Sénégal meilleur, damay xeex pour Sénégal mën a développer, mën a yor ci jikko yu baax yi. Parce que man mënuma comprendre que ne Maroc moom mujjee nekk. Xoola Maroc nu mu développé. Xoola Maroc nu mu changé. Xoola seen doomu réew nu ñu fidèle si seen i mbokk.
Doo gis suuf.
Boo laalee seen benn mbokk day mel ni laal nga seen xol yi. Waaye Sénégal dañuy jàpp seen mbokkum sénégalais toroxal ñu mel ni comme ay weñ, kenn du wax.
Est-ce que xam nga ne Mama Diatta?
Waaw.
Ousmane Sonko dajul dara.
Non, dajul dara de, des na.
Xam nga ku ñuy wax sëñ Abdou Lahat, màggalam gii nii, sëñ Abdou Lahat Mbàkke, doomu sëñ bi.
Doomu sëñ fa, doomu Sëriñ Tuubaa.
Doom la de, doom sës rek, doom sës rek. Mbaa xam nga ne sëñ Abdou Lahat egg nañ ba ci di ko bind lettre di ko saaga. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amin waaye amin, ko sell ku baax.
Wala déggoo ma?
Bu baax.
Dañ doon bind lettre di ko saaga. Ousmane eggagut foofu parce que kii doomu kilifa la, nekk xalif général. Te ñi ko doon def ñoo ko jege sës ku rëkk.
Dëgg la.
Mais mu dëgër wow kongu toog. Lu mburu dajul ci taal daj ko ci réew mi, sëñ Abdou Lahat lu ne dégg na.
Dëgg la, dëgg la.
Egg nañ ba wax ko ne ko yow sëñ bi juru la, loolu mës nañ ko wax Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ah. Egg nañ ci ba ne ko yow sëñ bi juru la. Sëñ Abdou Lahat dégg na li lu gën a naqari.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sénégalais moo bëggul kuy def lu baax ak ku baax ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax sëñ Abdou Lahat bi mu jëlee ay xaj dugal ko Touba, ñu bëgg koo diaboliser ak murid yi ak sénégalais yi, naan ko waaw yow dëkku sëñ bii ngay indi xaj yi, lii du dëgg du yoon, yow neexul ba neexul, mais sëñ bi juru la, yow bokkoo fi, yow kenn xamul ban xeet nga bokk. Sëñ Abdou Lahat ne leen xaj moroomu xajam lay àndal.
Dëgg la.
Xaj yi nekk biir Touba moo tax ma indi xaj yi pour ñu génn leen, mën leen mën a xam drogue bi, mën a xam sàng lépp cigarette pour mën leen a génne. Wow kongu doon ni ëkk. Loolu la sëñ Abdou Lahat wax, maanaam nit gëm-gëm da ngay doon ëkk, bañ a doon këyit wala perméable nga xam ne fu ngelaw ñëw fekk yóbbu la. Déedéet, bul mel noonu, da ngay wow kongu dëgër këcc, lu ne di nga ko dégg, lu ne di nga ko gis.
Mais nag Yàlla suturaal nañu, am nañ président Ousmane Sonko boo xam ne dëgër na.
Dëgg la.
Moom dëgër na te am na fit. Man li ma gën a neex ci moom mooy fit bee ma gën a neex ci moom, te du dellu gannaaw. Mais man li ma gën a bañ ci doomu aadama mooy dañ lay sëqatal nga daw, te man noonu laa mel. Man munoo maa sëqatal ba ma daw.
Déedéet, dañ lay
Man c'est comme ça. Te gis nga bi ma waxee ci coupe d'Afrique bi, ñii di wax di mbow, man daw ma, man du ma daw, parce que man sama yaay jurul doom joo xamante ne sama yaay dangay naan bëxër ñett. Man du ma nekk doomu Casamance ba pare naan damay daw. Ay wax mooy tax ma daw, wara ay lamiñ, wara ay nit di ma sëqatoo. Man bu àddina génnoon sax du tax ma ñàlli. Fi ma toog laay toog, parce que man guy laa. Donc Ousmane Sonko noonu la mel. Te ñun li ñuy xeex ni xeexuñu parce que dañoo bon wara dañoo lii, déedéet, dañoo bëgg réew mi dox, réew mi avancé, réew mi changé ci lépp. Jikko yi, nit ñi am yar, kenn ku ci nekk respecté sa morom, kenn ku ci nekk nangul sa morom, bañ a yàq sa morom. Mais xoolal léegi yéen a ngi fi nekk di liggéey nit ñi, di yàq nit ñi, di defal nit ñi lu bon, di sosal nit ñi n'importe quoi. Non, il est temps que réew mi changé.
Dëgg la de. Non, day Mama Diatta day changé parce que man moom wax dëgg Yàlla ci dëgg rek laay dox.
Non, yow moom wax dëgg Yàlla ci dëgg rek ngay dox. Xoolal mais passeport bi nga génnee, man passeport bi sax aw ma ko, man photo bi laa am, mais aw ma passeport bi.
Ci dëgg rek laay dox. Mama Diatta, Seydou Kane.
Waaw.
Société bi mu yor Dubaï.
Waaw.
Dafa mel ni ban doon signé kayit yi, maa nga fa toog, kayit yaa ngi.
Looy wax ni?
Barke Sidi Ibrahim.
Sëriñ Bada nag yow réew nga réew.
Dama lay wan, mi ngi Seydou Kane, mën nga lire.
Waa gis naa ko, gis naa moytu numéro bi feeñ bi ci kaw.
Du ma waxantu.
Waaw.
Mais Man du ma ñëw rek plongé, du ma def ni Sénégalais yi di def. Moo tax man la nan bàyyi ba dimanche. Yor naa numéro am, danaa ko contacter.
Ok.
Ñu yaatal kaa bi.
Waaw.
Dana leer moom.
Waaw.
Ak sëñ Bada moom day leer naa ñu parce que li ma yor.
Waaw.
Man dafa wow.
Non, yow ay dossier leer nañ nga yor.
Dossier yu leer, man nit bala may dugg ci yow damay xam sa lépp. Lu leer.
Non, yow ay dossier leer nañ nga yor fu mu toll nii moom.
Ah.
Lu tàng jër.
Ndax man damaa bëgg a ñibbi Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Non, da ngay ñibbi, yow jàmm ngay am, da ngay ñibbi de gars yi.
Alxuraan du ma seetaan.
Incha Allah.
Ñuy séddoo réew mi te du ma ci am sama wàll mukk, xalaatuma ko ci àdduna, déedéet. Sénégal dañoo war a toll moment boo xam ne ku liggéey am. Mais dëkk la boo xamante ne ni ñi liggéey duñ am dara, ñi liggéey duñ am dara. Maanaam fay lu ngay def pare di woote téléphone di lijjanti nooy fayee ndox ak dugal carte courant. Li mooy Sénégal.
Tapote tapote.
Bala nga ciy xam dara, Mama Diatta, demal aéroport.
Mais déjà Sénégal déjà douche aéroport rek mooy loolu.
Mama Diatta Mama Diatta, Mama Diatta. Mama, boo demoon aéroport ngay xam ne liggéeykat yi ndeke tukki wuñu, voyagé wuñu. Xam nga ñun ñuy tukki. Bongomaan yi ñuy jàpp.
Waaw.
Comédiens yi.
Waaw.
Animateurs yi. Animatrices yi, maanaam fokkat yi.
Waaw.
Ñooy tukki. Boo demoon aéroport ñoom nga fay gis, tubaab yeeg naar yi, jeex na. Mais nit kuy liggéey di exercer métier normal di liggéey Sénégal.
Waaw.
Non, doo tukki, taloo doo mënoo ko tal sax.
Doy na waar.
Demal aéroport, wooteel léegi, wooteel léegi aéroport ñu def appel.
Non, doy na waar, mais aéroport Sénégal gi aussi seen douche yi salte na.
Yow da ngay gis waaju tëdd këram ba 14 heures taatam tàng, Mama Diatta, mu sol jasneeram.
Waaw.
Dem dugg bureau, këng këng këng, ñu ibbil ko. Xoolal, laissez-passer lay am. Buy dugg ci bureau bi sax, boo moytul day xuloog vigile bi, parce que day wan vigile bi ne ko man kenn du ma téye. Te tekkiwul dara. Bu duggee ci bureau bi fekk fa kam fay fekk ne ko yaa baax, lii sa ndey ko liggéey bettuñu, mu xëcc enveloppe jox ko. Keneen ñëwaat noonu, keneen ñëwaat noonu. Léegi ñooñu noonu, koo ci laal, koo ci laal. Ñooñu jug, ñooñu jug taxaw.
Ah, réew mi de xam naa ne jaaxal na ma ba daal Sénégal daal, ay Yàlla baax na.
Déggoo ma de.
Ah, dégg naa la, wallaay dégg naa la.
Maanaam xëyuñu, gontuñu, liggéeyuñu, defuñu dara. Yow daal da ngay xëy di wayaan suba ba ngoon, te ñoom bala ngaa lekk sa xaalis ñu toroxal la. Maanaam ñoom ñooñu ñii bala ngay lekk seen xaalis ñu toroxal la. Parce que dañ leen tagg, dañ leen tagg, wàcce sa bopp, wan leen yaa fi gën, yaa baax.
Dëgg la.
Te liggéeyuñ dara. Léegi loolu dafa tëj, robinet yi dafa tëj, loolu amatul. Ban bureau ngay dugg fëgg léegi ñu may la 200 000?
Yii.
Ñii fi nekk taluñu ko.
Déedéet. Ku liggéeyul doo tedd.
Waaw, léegi ndax sénégalais yi nag yéen lekkoo leen ci cin li, seen gémmiñ niinu takkut ba pare ngeen bëgg ñu tëj seen gémmiñ, mënta
Ah, mënta nekk de, mënta nekk, mënta nekk.